Am internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom daal di def jàmm, def ko ci réew mi. Tey nag ñoo ngi fii rond-point Yoff, fas yéene joxe ndogu, macha Allah, daal di ndogu ba suur gël gël gël. Xam nga rek may tooñ loowee ni ak ñi sant Cissé. Su ko defee nag ma daal di taxaw ak xale bi nga xamante ne nii dafa nekk koo xam ne macha Allah dafa xew, muy Mame Bousso. Eh, Mame Bousso.
Badiane, maa ngi lay ziar ci loolu ne.
Mame Bousso, macha Allah, da nga xew nag.
Baali ngay def faay, lan mooy xew?
Ah, yaa ngi yëngal réew mi de. Ah, pour ñu
rek. Waaw.
Mame Bousso, nan nga koy dundee foo tourné ñu naan la Bousso, Mame Bousso, Mame Bousso, lan mooy sa secret?
Ah, xaw ma sax, est-ce que du Yàlla? Bilaay.
Gis nañ temps tamit am nga xaalis, macha Allah, catuma la benn yoon.
Amin yaa rabbi, Yàlla na am xaalis.
Sañ say ak surtout ngi tamit, ah, war nañ la fay ay 2 millions, 3 millions de.
Amin waay, amin.
Aja Mame Bousso, nga nekk ci TikTok bi, nekk ci réseau yi, macha Allah, di ko yëngal. Ana Jibril avant tout? Moom laa la Yéen a ngi seen relation wala?
Mu ngi fi. Kalla? Ah, ma ko li ma ñëwala de.
Relation bi yéen a ngi ci ba tey wala?
Ma ko li ma ñëwal dafa rafet.
Ah.
Waaw.
Kan lim la ñëw dafa rafet?
Ma ko prestige ñëwal ma nii.
Non, waxal ci aale kan la ji laa wax, anamu.
Ale kan la gaañuwut.
Yaa ngi ne doomu jàmm.
Sama maam daa demoon dëj ba rek de.
Kon relation bi ay kaf la woon, nekkul woon dëgg.
Kan la?
Jibril laa la wax.
Lan mooy signifie relation?
Ah, yéen da ngeen a bëggante woon.
Man
Na ba rek yooyu yi may dégg de.
Ah, kon jàppal ne loolu la rek. Waaw.
Kon mun naa xaar takk bi à tout moment.
Yow daal li la sa xel jox teel na lool la.
Waaw, Mame Bousso, xanaa nekk doon sama xarit.
Waaw, benn la, li la sa xel jox téye ko rek, xam ne loolu la.
Waa kii de.
Du loolu, yow te sama xarit nga.
D'accord, Mame Bousso, ñu gis ci réseau yi comme ni ma ko waxee, ah, macha Allah, nga koy yëngal ak yooyu. Des fois nga gis commentaire yoo xam ne dafay positif, waaye des fois nga gis commentaire yoo xam ne dafay négatif.
Dama jàngu man, du ma lire commentaire.
May wax ni.
Jàngu ma de, man lu ma waay di wax yaa ngi ci erreur, ndax buñ ki nga wax yëg ko.
Kon sooy dugg di def live, yow sa commentaire kan moo koy liiral?
Kala?
Sooy def live, sa commentaire, mais da ngay lire sa commentaire live bi.
Est-ce que du Fatou?
Ah, est-ce que ngay wax? Mais Mame Bousso mi neex na de. Aca Fatou Ndiaye. Waaw, noonu la naturel, noonu la mel.
Affaire du ndongo bi, parce que bu ñu xoolee dañuy jaar ngeen ci daal, est-ce que loolu tamit nekkul muy reflété?
Waaw, dëgg la, ñoom ñu moom noonu ay yaay faal lañ, franchement, wallaay ay yaay faal lañ. Waaw, boo ñu gisee ci réseau yi mën nga ne ah ñii waaw lii patati patata, daanaka buñ jàkkaarloowee di nga xam ne ñun ay yaay faal lañ. Wallaay.
Mais kii bi ñu leen di wax, comme li faa wax, kii bi ñu leen di wax saa kaw kaw bi ak kaw kaw bi ñu leen di wax, loolu est-ce que du leen déranger?
Loolu ça ne dérange pas, parce que xam nga nit ku nekk da ngay ñaan nekk ci kaw, ndax kenn ku nekk ci kaw nga bëgg a nekk, ñi nekk ci suuf la naa la yaa ngi ci kaw bu ñu
Non, lañ jógee ah di leen sànni ay trac, loolu tamit.
Xam nga àdduna, français dafa jàngale daan ne sens figuré dafa am, sens propre am, sens boo ko jàppee rek baax na.
Kon jàng yaa ko tey.
Jànguma nag, jànguma nag.
D'accord. Fatou Ndiaye nekk sa sœur, ngeen bokk ndey ak baay, nekk benn, macha Allah. Kii di Fatou Ndiaye, chaque jour nga gis sa muy réseau yi, ku nekk am Fatou Ndiaye jàppal Bass Thioung ci koo xamante ni seet bu bees la.
Noonu la, Yàllaa ko teral, ndax ku Yàlla teral la jiital la ñuy wax ci yow.
Ba pare Badiane, ñu bari ñu ngi wax ci commentaire yi naan Mame Bousso li muy dem kër Fatou dafa bari, dafa bari. Ba si ndax génn sax daan ne carrément dafa war a toog këram.
Kan man?
Waaw.
Fatou ñoo bokk ndey ak baay, deret ji benn la. Buñ sañoon ñoom dañ koy xaaj, waaye fii incha Allahu rabbi dara du fi xaaju. Xale la, day sëy, te xale buy sëy day yittewoo parfois mag mu nekk ci wetam.
Mais dañu naan da ngeen war a toog seen kër, ah, yaayam dafa war a toog seen kër. Par exemple soo gisee benn marié tey bu ñu mayee, dañ naan buñ fa lambar lambaree, loolu mën na ko yàqal sëyam, parce que xam nga tamit sénégalais kenn moomu leen, ku ci nekk ak commentaire ba nga joxe ak li ngay bind.
Dëgg la, ñu duñ ko yàqal, dañ ko bëgg, dañu bëgg mu sëy, te day sëy ba dee incha Allahu rabbi. Li ci nit ñi di séntu yëpp incha Allah du am.
Mais xam nga neexul tamit nga nekk seet bu bees di sëy, di góorgóorlu, amagoo sax presque un mois wala 2 mois, message yeeg ku nekk di def live di takarnaa si Fatou Ndiaye lii waru woon sëy ak Bass Thioung, ah, Bass Thioung tamit waru woon takk Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye waroon naa dépassé niveau Bass Thioung.
Xam nga la moo neex bu ñu laay war dañuy nelaw yeew di gis ay dagg-dagg.
Loolu ngeen gis.
Àdduna loolu wala wet ñu lay laay ba di la wax ci yow lu bon lu ñaaw, nga yeew di gis ay dagg-dagg, boo paree jug lekk ba suur, naan ba màndi, lekk sa yitte bopp de wuti ji xaalis la. Àdduna bi xaalis la nit ñi boobu nit ñi toog di wax ci yow, da ngay jug wuti xaalis, ndax àdduna foofu la toll ngir sa avenir du njaboot ëllëg. Jàpp naa loolu mooy àdduna daal.
Waaye yaa Fatou Ndiaye, comme li nga wax, yéen a bokk ndey ak baay, da nga koo war a xelal. Xale suy sëy mag dafay toog di ko conseil ak yooyu. Liñ naan Fatou Ndiaye moo yor jëkkëram, loo ciy wax?
Parce que ñoo koy mbaraan nag, loolu moo gën a garaaw.
Bas yéen a koy.
Ñun ñoo koy mbaraan ñun.
Ki dëkk ngeen bokk ndey ak baay moo mën a wax lu leer.
Bas laa wax, ñun ñoo koy mbaraan laa wax.
Kon Fatou Ndiaye yorul bas, jëndul meuble yi ak dépense ak yëpp.
Ma ne bas daal ñoo koy mbaraan daal foofu.
Yor yaayam, yor bas.
Ma ne ko bas ñun ñoo koy mbaraan ñun.
Lan moo tax ngeen koy mbaraan?
Ah.
Comprendre ma baat boobu.
Maanaam dañ ñu ñooy lekk xaalis, ñun moom mooy lekk suñu xaalis, maanaam di leeral ne ñun ñoo koy mbaraan daal, ñun ñooy lekk xaalisam, moom moo ñuy teral daal, waaw.
D'accord.
Wallaay ku baax a ngoog.
D'accord.
Ndeysaan. Dina àdduna nit boo xamul rek xamoo ko, waaye dëgg la. Dëgg la.
Xam ci moom loo xam ne bu ko gars yi waxee mu metti la, mu leen la lii.
Melu ko.
Soo jikkoo rakk.
Déggoo li ma la wax, bu ñuy wax dara dañuy nelaw, jug lekk ba suur naan dem defi suñuy soti wala def dem ci leneen, nekk ci leneen, waaw. Ndax ki am jot rek.
Maanaam wax ji daal ñoom safu leen, mettiwu leen.
Pas saf.
Wax ji ñu leen de.
Nit dina am loo xam ne dina ko saf, du dëgg.
Mais dina leen metti des fois.
Metti wuñ, wallaahi ansi metti wuñ, billaahi wallaahi kooku wax na daf lay, mais metti wuñ.
D'accord.
Parce que nit lu mu def rek moo koy metti, mais lu mu deful du ko déranger, wax fa dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Baax na Mame Bousso.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan.
Merci.
Idi daa dem jënd ji lii ba pare.
Daa dem jënd ji.
Ma am vidéo ma bëgg a mottal de, moo tax may jël. Waaw, takk nga gant yow, takk nga gant.
Ma ñëw.
May ñu jàll. Damaa woo.
Bamba tey la bàyyi ku bëgg a jaar.
Mat une minute lay xaar mu mat.
Bamba naa ko kale siège bi.
Vidéo da lay mottal. Xaaral ñu ko dañoo.
Waaw, nee na daal mu yoon ay gaal gaal léegi cag-cag la ngay fay.
Tuuti moo ma des.